Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen conseil du jour, ñu ngi leen di leen siyaar, di leen ñaanal. Tey ji nag dañuy génn garab yi tuuti, donte ci biir garab yi la ñu nekk, mais comme pare nañ liggéey, ñu waxtaan ci mbiru Afrique. Waaye waxtaan dafa am tuuti rek lu ñu jaaxal ñun ñi nga xamante ne dañuy wax ne jànguñu école, ñi ci des ay alphabet lañ ñuy wax, d'accord nañu ak ñoom à 100%. Ma def benn seetlu rek, ñun ndawi Afrique yi, ñun doomu Afrique yi, internet dañ ko créer ci ñun, amu ci benn participation, waaye mu waroon nekk outil de travail pour ñun. Tey ji nag lieu la boo xamante ne saagante, yekkante lu bon, weerante, xawwente sutura, jëlante ay risque, moom rek la ñuy def ci internet boobu. Ma am benn xarit nasaraan bu ma doon waxtaanal, mu ne ma yéen Afrique da ngeen doon gëmmentu, mais dañu créer léegi WhatsApp pour ngeen di bañ di waxtaan bay nelaw. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma bu ngeen fi paree da ngeen di fekk àdduna bi dem na lu yàgg. Ma seetlu tuuti, ñun lépp lu ñu am dañ koy jéggaani. Beneen li ci des mooy wax joo mën a jàng, africain bi wax na ko. Sunu der bu ñuul bi dafa mel ne réparateur lañ, li ñu mën mooy mécanique, côté mécanicien, waaye mënuñu liggéeye leneen. Xool leen li am ci àdduna bi yépp, amul benn oto buy daw boo xamante ne ci sunu biir réew mi ñu nekk ñun ñoo ko liggéey. Amul benn appareil boo xamante ne dinañu ko jël di ci film, di ci def dara, ñu ne ñun ñoo ko liggéey. Dañuy wax ne rek ñu ngi jéem. Aéroport yi boo demee la fa nekk lépp dañ ko jiggaani. Tey jii bu ñu Europe bëggoon a rey, daf ñuy embargo rek la ñuy def. Day tëj ay frontière am, dootu fi wàccee avion, dootuñu jaay lekk, dootuñu jaay dara. Ci ngeen di xam ne dëgg dëgg xale yiy bëtt di dem di jaar ci ndox mi di wuti luñ daan, état yi dañu war a xalaat lan la ñuy def ba fexe loo xam ne dina fabriquer sax au moins fi ñu toll ci àdduna bi ay appareils yoo xamante ne Afrique ñoo ko fabriqué, ñoo ko moomal seen bopp. Waaye ñun sunu journal, sunu lépp ci détournement, ci kuy folu, kuy folleeku, kan moo baax, kan moo bon. Ñun kañ la ñuy baaxle dara? Su ngeen gisee nag gannaaw garab yeeg lépp ñuy joxe conseil yooyu, dañoo am, dañuy nekk ay père de famille, ñu am ay xale yu ndaw. Xale bi bu jàngee ba am 25 at université, ñibbisi, buñ ko jëlul du mën a créer benn liggéey. Day tourner àndaat ak ñi nga xamante ne nanguñu woon jàng, ne ci mbedd mi di liggéey di sonn. Léegi nag est-ce que jotut université bi di jàngale pratique? Lycée ñu commencé dafa jàngal pratique, kiy def santé ñu jàngal ko nu muy defaree ay garab, ni muy defaree leneen, kuy def leneen leneen. Ndax bu xale yi jógee université, bu ñu leen mënul recruter ñëpp, mënuñu recruter ñëpp, naam xale bi mën a dem créer loo xam ne dina ko liggéeyal boppam. Bon nag sunu état africain yi, alal ju bëri ji, pexe yu bëri yi, xel mu rëy mi, liggéey bu sell bi moo ko gën. Jërë ngeen jëf, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen ñaanal, tey sàkku ngeen ñaanal ñu, yàlla na Yàlla def jàmm. Jërë ngeen jëf. Beneen numéro ci seen conseil Thierno Moussa Sow ci Bayakh TV. Jërë ngeen jëf.